Zone des Palmiers, niñ ko waxee ci bopp xibaar yi, di ab gox bu nekk ci bët saalumu réew mi. Foofee nag am na ay way fipp yu nekk Casamance yoo xamante ne am nañ fa ay dalluwaay, wante askan ba fay yeewoo jafe-jafe yu tar la jànkoonteel, ndaxte foofee ngir nga gis fa infrastructure lu jafe la, teg ci mbiru dërëm ngir nga gis ko foofu jamono yi tamit lu jafe lool la. Fu ci mel ne biti biti, foofee nag way fippu yi dinañ di faral sax di dimbale askan bi, ndaxte tabax nañ fa yenn ci ay école, wante askan ba fa yeewoo ñoom jàmm dellusiwaat Casamance rek moo leen yitteel. Ci loolu nee nañ na gouvernement bi tijjiwaat ay waxtaan ngir lu mel mën a antu. Bakary Konté ak Thierno Laurent Mendy.
Fii ñu ngi ci vallée des palmiers, ñi gën a ko xamee la zone des palmiers. Fii nag am na ay base rebelle yu bëri mu nekk ci département bu Bignona. Ñi def ay kilomètres yu bëri ak oto, ñi daal di daje benn checkpoint rebelle ci dëkk bu ñuy woowee Mongon. Ñoom nag depuis ñi laaj ñu tuuti ci ay question si la ñuy bàyyi ñi daal di jàll. Ci ginnaaw camp bi mu am camp bu mag, camp bu ngeen xam ñi koy woowee jàkkaay. Foofu nag ñi daje tamit ak benn camion boo xamante ci Gambie la jógee, mu daal di yore garab. Foofu ci diwaan bi lañ ko daggee, wante bi ñuy dem romb nañu dëkk bu ñu woowee Brikamandi, Wangaran, Wangaran Katipa, ba ñu ñëw ci dëkk bu ñu woowee Biiti Biiti. Ñi egsi si ay journée culturelle yoo xamante ne ñu ngi koy amal, population yi di ne dañ leen bàyyi, dañ leen fàtte.
Ñun yëpp ay Sénégal lañu, mais bu ñu nekkee fii dafa mel comme dañu ñu fàtte comme carrément. Amuñu forage fii, doo gis benn forage fii depuis l'indépendance ba léegi, forage amut fii. Mi yoon baa ngi ni danaa leen woon suñu pont bi bu Émile Badiane fabriqué depuis 1958. Pont yooyu la Émile Badiane moo ko fabriqué en bois. Boo gisee rébellion bi am impact fii dans notre zone, mu am doole fii, parce que on est coupé du reste du Sénégal. Dañuy coupé carrément. CEM ñun ñoo ko tabax à 100% par nos propres moyens, ñun ñoo ko cotisé. Biti biti 10 classe fii, oto Gambie rek ñoo fiy dugg fii pour quand même ravitailler suñu population yi. CFA fe CFA moom, boo ma laajee CFA léegi dinaa dem ba timis, du ma am possibilité ma jox la sax 20 CFA. Mu ngi nii bu Gambie rek moom laa la wax, xaalis Gambie rek mu ngi nii, mooy dalasi bi nii, dalasi bi rek la ñu yor bi ñun fii bii la ñu dund.
Ñoom seen diggante ak rebelle amul benn problème, ñu ngi dund te ñu ngi dund ci jàmm.
Mais rebelle yi, regarde, ma wax laa dëgg, école yu nekk fii, école yu bari, rebelle yi sax ñoo taxaw pour ñu tabax école yi. Moo tax doo gis fii rebelle yi ñu attaqué enseignants yi. Pour lan? Seen doom yi ñu ngi foofu ci yeneen école.
Bu ñu defaree yoon yi, defar infrastructure, forage yi, pompe yi fii, jigéen ñi mën a liggéey vraiment automatiquement. Kenn bu boobaa mun naa la garantir kenn du woote pour toog jàmm, jàmm mooy ñëw, jàmm mooy ñëw installé wu.
Il faut ñu accompagner ñëpp, doone nit ñi bàyyi leen li ngeen di def te joxoo leen lu ñuy def, lu ñuy dundee. Loolu du paix, paix mënul am. Moo tax ñu calculer projet yi yëpp, calculer formation yi ci war a def, calculer lépp, xayma ko lépp, toll na 6 milliards 750 millions. Ah, ñu ngi ciy dox te am nañu yaakaar plan boobu soobee Yàlla dinañ ko mën a appliquer.
Artistes yi ku mel ni Cité Niang, Fatou Geraki Badji ak Peter Tosh Koli, ñoom ñi daal di wëy jàmm jàmm boobu nekkoon ay moment yu fort.